Maa ngi ci jàmm.
Bu baax, maa ngi ci jàmm.
Bala ma lay wax sa cas, dama lay wax sa émission bi tax na ma mun a am fit ba woo la. Parce que genre sama problème musuma ko wax sax sama yaay bi mu sukk jur.
Ndeysaan.
Dama nekk di marié, am naa 2 ans de mariage. Man ak sama jëkkër ñu bëggante torop, mais dafa am loo xamante ne daf ma jaaxal. Genre au début sax man gëwma ko woon. Mais sama jëkkër dafay saw. Dañuy sëy ba pare, mais su ma yeewoo, genre da ngay xam ne lii nii dafay saw la, te man du man. Te moom au début sax daf ko doon nier, mais à la fin la wax problème am, jooy, wax ne lii affaire bi daf ko dab. Genre man ak moom nag dugg nañ fu nekk, def nañ bépp bépp soin, def nañ, dem nañ hôpital, dem nañ ci ay garab olof, mais affaire bi daal mënul dëñ. Man xaw ma léegi man lan laa war, te man sama jëkkër rek laa bëgg te dama bëgg a sëy. Ma ni lan mooy solution bi, te mënuma ko wax, mënuma waxtaan ak kenn, mënuma ko, mu nanguwul ma wax ko yaayam parce que am na ci kersa. Man tamit mënuma ko wax parce que man tamit promettre naa ko ne duma ko wax kenn. Lu xew ci néegi sëy tamit jàpp naa ne foofu la war a yem. Awma benn solution. Moom sax d'accord ak ma lay woo nii.
Nga ne moom?
D'accord na ci appel bi ma lay woo nii.
Ok.
Comme ça bañ.
Maa ngi la bëgg a xamal ne gis nga jàngoro fekk yaa ngi ko noppee du faju.
Dëgg la.
Man mii damay sawlal.
Dëgg la.
Donc bul bañ sa jëkkër ngir dafay sawlal. Bul am kersa ngir dafay sawlal, feebar la rek. Mais jàppale bi nga ko jàppale bay ut solution, jabar ju baax nga. Yal na la Yàlla jàppale te suturaal la.
Allahumma amiin.
Sawlal taxut góor bon.
Dëgg la.
Ñàkk a sawlal taxut góor baax. Góor ñi gën a bon duñ sawlal. Loolu ci cerveau bi la. Dafay gént taxaw ci duus mel ni mu ngi saw. Bu sawee ba pare ñëw, kersa goog muy am, yow rek yaa ko mën a suturaal, yow miy jabaram.
Dëgg la.
Parce que kilifa bu saw dafa gênant, dafa kersa la. Man sawkatu lal la, xam naa li ma leen, man damay ximbile rek, démb rek saw naa. Kon xam nga du dara, yow ci ki nga ñëw sawkatu lal la. Donc bul gêné, bu mu la yàqal sa jëkkër dara, dégg nga?
Ah waaw.
Non, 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 bu mu la yàqal dara, c'est bon. Am na góor yu dul sawlal ñoo gën a bon. Te man maa ngi nii suma sawlal bi, bu ma la ko waxutoon doo ko xam, damay saw ba pare ma jóg sangu raxas fóot mu jeex. Sawlal du dara yow, loolu du dara.
Dëgg la.
Yiñ ciy wax ci aada yëpp du dëgg. Ay sa jëkkër bu la sawee da ngay dee. Ah, ah, ah. Nit sëy naa jigéen ba dóor ko bali fetal te mësta sawlal.
Dëgg la.
Donc c'est bon, c'est bon. Maa ngi la yónnee benn numéro Gambie. Boo ko woowee téléphone.
Oui.
Nga ne ko Cheikh Ahmed moo ñu boole, bu la joxee garab bi sa jëkkër bu ko naanee dootul saw. Ci àddina pare na ci.
Ay waay ji.
Numéro Gambie la, mu ngi noonu, jox naa la ko. Yéen ñiy seetaan live bi te soxlawaale numéro bi, da ngeen di def plus 220, muy 00 220 780 50 23. It's a Gambian number, +220, then nga def 780, nga teg ci 50, teg 23. Man xam naa ci lu wér ne boo jëlee garab yam lay jox sa jëkkër bu ko naanee pare ci sawlal. Loolu moom na sa xel dal.
Ay waay sëñ bi, kontaan naa de. Yow man awma sa
Wallaay maa la gën a kontaan. Loolu du dara, yaa ngi cool, yaa ngi cool, yaa ngi cool. Loolu du dara, feebar la rek.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, woo ko.
Waaw, d'accord, naa ko
Nga ne ko garabu sawlal laa bëgg. Ñu tegal la ko ci oto Gambie, nga seet noo ci jotee. Sa jëkkër moom pare na ci saw.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ahmed.
Xam nga lu may teg sa loxo?
Du gàcce, bu ci rus, bu ci genewu.
Dëgg la.
Te sutura bi nga koy suturaal, yonentu mu ne képp ku suturaal jullit, Yàlla dafay dëgëral say tànk yowmal xiyam, bu ñuy jéggi siraat doo daanu.
Dëgg la.
Yàlla na sa jàmm yàgg, kontaan naa ci yow de.
Merci beaucoup, maa la gën a kontaan.
Donc ma bëgg ngeen comprendre ne àdduna ni mu demee nii, faaw ngeen dëgër. Àdduna dafa métti. Dangay am sa ndey ju la jur, sa ndey ju la jur, di la def yu bon yu métti yoo xam ne boo ko waxoon société sénégalaise ñu ne yow da nga bon, parce que dañu gëm ne yaay mooy doj, doom mooy nen. C'est pas vrai. Fii kenn du doj, kenn du nen. Ba pare yéen ñi koy wax, ndax nangu ngeen ne Maodo nen la ci kanami maam Fawade Wele? Tontu bi mooy déedéet. Ndax nangu ngeen ne Sëñ Touba nen la ci kanami maam Jaara Buso? Tontu bi mooy déedéet. Ndax nangu ngeen ne Baye Niass nen la ci kanami maam Asu Jànq? Tontu bi mooy déedéet. Ba pare ngeen gëm ne ñun nag nen leen suñ kanami yaay. Entre ndey ak doom, fu dëgg feeñ rek, ko koy xeer wi, keneen kaay nen bi. Ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum. Bu doon ne waay jur nen la, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du wax hadis bi, mu ngi ca Muxtaarul hadis, c'est vérifiable. Mu ne ragal leen Yàlla te màndu ci seen doom yi. Mu waxaat ne yowmal xiyam Yàlla dana leen taxawal, laaj leen seen njaboot nu ngeen leen sàmmee. Waa nen ak doj kay, lu ci Yàlla di wut sàmmi? Nen ak doj, lu ci Yàlla di wut sàmmi? Bu dee dëgg-dëgg waajur mooy nen, yooyu ay fen la. Yaay yaa ngi toroxal seen doom yi ci biir kër yi. Yaay yaa ngi toroxal seen doom yi ci seen biir relation. Yaay yaa ngi traumatiser doom yi, parce que dama bëgg ngeen xam dara. C'est pas forcément ku am ndey mu bëgg la de, du dëgg de, loolu du dëgg. Déglu leen bu baax. Yàlla daf la jaarale ci jigéen. Sa defaruwaayu ñëw àddina am parti bu mu jël ci jigéen ñi def la nga nekk nit. Liaison boobu boole leen, jigéen ji war koo honorer ci nàmpal la d'abord. Bu la nàmpalee ba pare, mu yar la. Bu la yaree, mu am ñëwante ak yërmande. Yow nag boo màggee, wabil walidayni ihsaanan, rafetalal jëmee ci ñoom ndax ñoo la fonkoon. Waa su fekkee ne nag waay jur yooyu fonkuñu la, teguñu la palaas, ba sànni la ci mbalit, ba gënale la ak say rakk, ba lépp loo yàqule ñoom ñoo ca jiitu, loo war a def? Rafetal rek, mais doo leen bëgg. Kon nit dina ñàkk bëgg ndeyam, talam bañee ndeyam, ndeyam a ko wax, ndeyam a ko def. Yàlla dafa dégg de. Déglu leen, Yàlla waxut ne bëggal sa waajur yi, déedéet, ndax xam na ne am na lu la nit di def doo ko bëgg. Yàlla daf ne wabil walidayni ihsana, rafetalal rek. Sa ndey imbécile la, doomaraam la, mën na fen, mën na nettali. Soo amee far mu topp say far, lu ñaaw lu ne sa ndey def la ko, rafetalal rek.
Fatauge Atlanta U.
Mais c'est pas forcé da nga ko war a bëgg de. Yàlla waxul lool.
Oh, dangay laay, sorry.
Yàlla waxul lool de. Wa bil walidayni ihsanan. Da ngeen foog ne Yàlla mënutoon a wax mbëggeel? Am na yaay yoo xam ne mbëggeel gi leen seen doom yi bëgg moo yàq seen àdduna doom, te doom yi duñ mën a wax ndax société bi ni mu tëddoo. Am na yaay yuy tas sëy, am yaay yuy yàq ngoro. Foog nga ne moos yaay ju baax, yaay ju baax laa wax de, war nga maye sa doom mu sëy ci kër, am problème, nga faral waa kër gi di saaga sa doom. Au nom de quoi nga ne da nga bëgg mu sëy? Mais yow motivé woo sa doom, joxoo ko émotion. Nu muy amee émotion bu mu joxe? Te dara gënta métti nga dem ci néegi say jaaxle, xalaat sa yaay mu jàmbu la. Ñun nag suñ société dañoo jàpp ne jàmbu sa doom mooy tax mu sëy. Déedéet. Man suma doom bu demee sëy, bu jooyee damay uuf, bugguma xam lu xew, bugguma, duma ko laaj lu xew sa du ko dégg. Dama ko daan xee mu ñëw, ma ne ko sa kër baay yaatu na, sa lalu baay yaatu na, taagul fu mu la neexee. Si sa ngaar yi jëri ma ca wàllu Alsan Samba Yaasin sëti Biraan Jama jàngu bi, toogal fii. Nga bàyyi sa doom mu toog ba dal. Su bëggee wax nga invité waxtaan, su bëggut a wax bàyyil. Yenn saay sa doom dina nopp jëkkëram ba lañ ko def bëggut la ko wax, ndax bàyyi nga. Bu la ko waxee moom dina jéggale te doo jéggale, day noppi, may ko mu noppi. Mais ñun dañuy forcer waxal lu xew, waxal ah ah.
+447.
Xale bu amee problème, du tout le temps nga koy wax waxal. Yenn saay bàyyi ko, buggut a wax, bàyyi ko. Bés bu santiree wax ak yow, moom mooy wax. Nga bàyyi ko mu dal. Mën na am sax soxluta wax ak yow, buggut nga wax, dafa soxlawaat énergie bu mu mën a seyaatee. Toog ci kër gi, gis ay rakkam, gis kër papaam, yeewu, defut dara ba nekk à l'aise. Bu xelam dalee, day dawaat dem sëy. Te ma wax la ne baay bu jàppalee doom, ndey jàppale doom, wallahi doomi sëykat lay doon. Ñu ci bari toog neen seen sëy, énergie ba ñuy sëyee, seen bàyyee leen ko may, seen frère moo leen ko may. Ñu ci bari ñu ngi seen sëy di torox, seen ndey yi ñoo leen toroxal. Yaay bu fenee dafa fena, yaay bu jaxasee dafa rambaaj, yaay bu ëppale dafa ëppal. Yaay na yem palaasu yaay, période, munu ko weesu. Sénégal nag, yaay moom dafa mel ni mooy Yàlla, Yàlla, Yàlla en forme nit quoi, mooy yaay. Su waxee, même sa yaay bu fenee dëgg la, sa yaay bu jëwee dëgg la, sa yaay bu sàccee dëgg la, sa yaay bu la lebee du la fay dëgg la. Yaay moom du mus a juum. Loolu ay arnaque la. We should hold our mothers accountable. Suñuy yaay yi dañ ñu war di leeralal la ñuy def, fuñ ko teg. Allo?
Allo, oui, Cheikh Ahmed.
Yes.
Dama bëggoon témoigner par rapport ak li ngay wax nii, parce que dama ko dund. Dafay am parents yoo xamante ne yenn saa yi dañ lay jur, da ngay naan est-ce que ñoom sax ñoo la jur? Ndax dama dund ak samay waajur, ma dund lu metti ak sama yaay. Te mën naa ni si àddina dama ko bëgg. Mais chaque jour li ma gën a nakari moo ma koy teg. Su dee xas bi, xas bu mu ñaawee la may xas, benn xas la tàmm di ma wax ba def ko def sama bopp, mooy li nga gën a bëgg sa àddina moo lay të.
Mooy lan?
Loolu rek la may xasee. Su may xas, dama naan demal, dangay torox, li nga gën a bëgg sa àddina moo lay të. Loolu la may wax.
Li ngay gën a bëgg sa àdduna moo lay të.
Waaw, loolu la may wax.
Loolu lan la? Lu mu ci lu noo comprendre wax boobu? Man ma mën a comprendre, dimbale ma.
Maanaam xas la rek, xas bu lay xas, wax la loolu. Jël samay rakk teg ko ci sama kaw.
Oh, dégg naa ko, dégg naa ko. Maanaam lépp loo bëgg rek doo ko mën a am, maanaam da ngay woyee di daal.
Ma def loolu sama xel, jàpp ne loolu lay demee. Ñu maye ma, ma sëy 1 an 6 mois. Barke Muhammad, Yàlla bu ma yeewu suba, sama yaay mosul dëgg sa tànkam fi may sëy, xam fa sax. Bi sama sëy yàqoo, ma dellu si waat, parce que sama kër maam laa nekkoon, ma delluwaat sama kër maam. Am naa fulla boo xamante ne nii ñi ma dëkkal sama kër maam duñ ma teg coono, mais coono yi ma doon gën a metti, sama yaay moom ko doon teg. Parce que damay ñëw, duma am, awmatuma woon fu ma fanaan. Su ma tëddee si saal bi, sama yaay di ma xas: tëdd ba heure bii, saal bi du but nelaw nangam. Moom mooy may ñeneen ñi fit buñ ma xasee. May muñ, muy jël sama rakk yi di teg sama kaw. Su ma jotee samay rakk, mu taxawal ma samay kanamu rakk, xas ma samay digg nawle, ma koy jooy di ko mettilu. Lu ne ma dund ko, ma gëm ne rek dina baax. Ma jaay lu ne nag, ba am temps yoo xam ne dama jaral sax ma génn dem dëkk ak dëkk pour jaay. Ma dund mettit bu ne. Am na ay temps daan naa dugg sa live, yoroon naa contact. Ma dund mettit bu nekk ci waajur. Ma gëmoon ni daal ay ñaanam damay dal, mais benn instant mu mel ni Yàlla dafa fëgg sama bopp ba pare boole ma xale bu góor bu baax, mu defal ma lu ne. Te kooku dama doon gëmloo ni kii sa yaay, sa yaay dong la, mënu laa ñaanal lu la dal, ndax man sama maam laa gën a jege. Daanaka sama maam moo may déglu, moo may jàppale, moo may xelal. Yenn saa yi ma am lu ma naqari, aw ma ku ma waxal, te pourtant bu ma sañoon sama yaay laay jege. Mais yenn saa yi dangay am yaay yoo xam ne dangay naan est-ce que ñoom sax ñoo la jur? Lu metti lu nekk lañ lay teg. Man mën naa ni sama yaay, su ma jubóowee moom rek, mooy que ni dama yor xaalis lay ñëw envers man. Mais tant que maa ngi ñàkk, aw ma liggéey wala ma nekk chômage, daf may xas, yëkkati samay rak teg ko sama kaw. Ma dem ba def seetlu boobu, ma gis sa li nga dugal ko, ma xam ne ni am na ñu ko dund.
Man mi dund naa ko, metti na trop. Te sa doom bu jigéen ndayam tey boo demee ba sa papa nekkoo ak moom, sa yaay nga mën a geesu, mais tey yaay yi ñoo ñëw ñu ne ñu teg la ko.
Appelam dafa dagg. Yow yaa coupé wala dafa dagg?
Waaw, man maa coupé.
Yow yaa coupé. T'inquiète. Kay ma wax la ñaari wax.
Sama digganteeg sama yaay ñaanal naa si, dem naa ci fu nekk. Bu ne def naa ko, def naa ci xaalis bu dul jeex. Mais chaque jour damay gis ne chaque jour lu ma gën a naqari moo ma koy teg. Yenn saa yi damay naan man bu ma nit di liggéey, soo jaaree ci sama yaay di nga ma jaar.
Ok, léegi. Ñaata at nga am?
Maa ngi doog am 30 ans rek.
Ah?
30 ans laay doog am.
Ñaata doom nga am?
Awma doom, sama sëy bi dama divorcé.
Yaa ngi sëy nii wala célibataire nga?
Non, célibataire la.
Waa léegi xanaa xamoo ne yow jooy yi ngay jooy ni day tax sa taar bi wàññeeku te nante dafa war a rafet yow. Barki Sëriñ Béthio Fall, bu ma déggatee nga jooy, bu ma la xëtee Amérique laay jógee xët la wala ma boole la ak jamono ñu tëj la kaso. Looy jooy? Ah, an sa papa?
Dafa gaañu.
Ana sa maam bu baax bi?
Mu ngi fi.
Léegi ci kër gi nga dëkk wala da ngaa luweel sa bopp?
Génn naa parce que dama fa doon dund ay métti métti.
Très bien, Très bien, très bien. Ana sa far bu baax bi ki lay encouragé, di la motiver, di la, ana sa far boobu?
Mu ngi fi.
Kooku foog nga indil ma ko, ma dénk la ko. Moom lu muy liggéey moom?
Non, bëgguma wax fii parce que su ma waxee dina am ñu ma reconnaître.
Moom dafa am jabar wala amul jabar far bi?
Am na jabar.
Ah, ñaareel xaritu jëkkëram ngay doon.
Incha Allah.
Wuy ma, aleya bi la ñuy jël ndanteem ñu dem tas këram. Waaw, ñun dañuy dem tas këram toog. Mais wuy ma, dama la bëgg a waatal ci Yàlla ne sa ñaani yaay yooyu ay fen la rek. Dara du ci jàpp, mère bi dulkat la rek, dara du jàpp. Gis nga, psychologiquement nag dina la tardel, di nga dem sax jéem dara mu yàqu, nga ne suma yaaya ma ñaanal, du lay dal.
Ok.
Waaw, dulkat la rek, loolu du dara. Si sa psychologie moo ko nangu, bul ko accepter. Waaw, maanaam mère bu xolam bon la rek. Sa diggante ak sa yaay amul benn règlement ci diine ak constitution bu wax ne sa ndey dalaa war a bëgg. Mbëggeel du forcé, bëggut la. Bëggut la. Waa léegi da nga koy forcé mbëggeel? Bëggu la. Gëmal Yàlla, xam ne bëggut la, nga jëfandikoo alquran, ihsaanan, rafetalal jëmee ci moom. Boo amee 10 000, may ko benn 1000 francs. Bu waxee noppil, bul tontu. Soo amee sa secret, nëbb ko ko. Su jaaree gauche, jaaral droite. Semaine bu jot, àjjuma bu jot, nga ne ko juma mubarak yaay, maa ngi lay nuyu di la ñaanal. Fête de la mère bu jotee, nga am sa benn xartum yóbbul ko. Tàllalal sa loxo, bu la tëflee deret nga raayoo dem sa yoon. Yàlla xam na li ci xol yi te Yàlla jëf lay fay. Bul musa ñaawal jëmee sa yaay, mais bum la tardeel, bum la xamal, bul ko jege. Su nit ñi bëree nga xam ne daf la war a rusloo, moytu ko. Bu demee xew, bu fa dem. Ndax meer yu mel noonu dañuy sew, bëgg àdduna, mën a fen, mën a jaxase. Façon yaay yooyu nga am, sa yaay dafa mën a fen, dafa mën a jaxase, dafa sew. Mère bi doomaraam, imbécile première qualité la. Bul ko faale, rafetalal jëmee ci moom rek, pare ci. Sa yaay narcissiste bu bon la, dalay traumatiser ba sa sëy tas, nga tëdd ci saal mu fekk la fa di la xas bar kër gi yàpp la di la xas ngir sa yaay.
Kooku du yaay ju baax ci yow. Àdduna nag, frein bi freiné doomu adama mooy xol bu bon. Fexeel ba sa xol bi laab. Fexeel ba sa xol bi laab. Wéerul ci Yàlla mu doon sa wéeruwaay te muy dëgg. Sa far bu baax bi jàpp ko te sëy ak moom. Liggéey boo mën a def pour am def ko. Lii képp la, mais soo fi nekkee di jooy, suma yaay, dem naa sëriñ, ñaanlu naa. Ban sëriñ moo mën dara? Sëriñ su mën a fen bi nga xam ne xaalis la ñuy lekk nga gën a traumatisé. Fii ban sëriñ fi mën a ñaan? Danga ko xam. Ñi mën a ñaan gisoo leen di, ñi ngay gis xamuñ dara. La ngay jox sëriñ si def ko sa bopp. Nga féexal sa xol bii, xam ne mère bi imbécile la. Kii moom vrai vrai imbécile la. Gis nga, am na caga joo xam ne yaay yu baax leen ci seen doom. Am na nit ñoo xam ne société bi den ne den bon, waaye ñoo gën ci seen doom. Doom ay acte yooyu posé la mooy wane ne yow ndey ju baax nga. Sa yaay baaxul. Bul forcer sa bopp mbëggeel. Mbëggeel duñ ko forcer, bàyyi ko ci jàmmam. Waaye nag rafetalal. Àjjuma bu jot na nga sekk ak moom message ak appel. Bu wuyoo baax na, bu wuyuwut message ko. Lu mu la tontu muñal. Wa bil walidayni ihsaanan rek. Rafetalal rek, jëfandikool alxuraan rek. Billaahi, wallaahi, tallaahi, Yàlla daf leen di àtte. Xam nga Yàlla su toogee ba naan sinnatun wala nawmun lahu, man gëmmentuwuma, nelawuma. Loolu wax jooju du caaxaan de. Nen di settantal alxuraan ngir ñu mën a dund dund bu baax. Yàlla bu toogee ba naan man gëmmentuwuma, nelawuma, te ñun ñu xam ne Yàlla du ne, dafa am lu mu bëgg a wax. Li mu bëgg a wax mooy do yaay ji toroxal doom, gëmmentuwuma, nelawuma de. Sinatun wala nawmun lahu. Mu toogaat ne inna Allaha alimun bi zaati suduri. Xam naa li ci seen xol yi te waxu leen ko. Mu waxaat ne jazaan wifaqan. Dama leen di fay kenn ku ne li nga mérito. Sa ndey Yàlla dina ko fay. Yàlla na torox ba nga dimbale ko, tiim ko nii naan ko yaay, yaa ngi fàttaliku bi di ko defi sew. Yooyu dafa baax. Nga ko koy jam, di ko ko sabaj. Yàlla na la Yàlla teral ci kaw doomam yi. Waaw, boo amee teraanga yóbbul Màkka, defalal lu ne, di ko ko jam benn benn nag. Waaw, takk say or, takkal ko or, sagal ko. Du mujj fen, Yàlla mooy fay jëf, te ku dee Yàlla fay la. Bëggatuma dégg nga jooy, bul fi mettitlu naan suma yaay, sa yaay dafay sa àdduna. Yow bu doon sa yaay rek torox nga. Te jur gim la jur du moom la neex de, moom moo nekkoon ci li neex. Bay ba am ca ëmb mooy yow, mais du moo choisir jur la. Nekkul dafa dem marché tànn ne doom bii laay jur, moom xamutoon lu muy jur, def ga rek la def. Kon moom indiwul la ci àddina di, moom ci boppam la nekkoon nga judduwaale. Mu waroon la nàmpal weenam yi nga nàmp mu jeex. Bëggut la, jàppalewul la, dimbalewul la, affaire am. Wéerul ci Yàlla, Yàlla mat na la ndey, mat na la baay. Yàlla mi la bind, wallahi bàyyiwut la, seetaanu la. Gisoo mu indi la góor gu baax, mu bëgg la sincèrement, di la jàppale. Mu may la sëriñ bu mel ni man, nga xam ne dalay wax dëgg, nekk ma fi naan no sa yaay la ñaanal bo, bul ñaanlu, ba ko. Luy loolu, ba ko, bul ñaanlu fen. Ba ko. Dégg nga wala déggoo ma? Kontaan naa ci yow. Léegi nag balaa ngay wàcc dafa am lu ma bëgg. Boo ko defut doo wàcc live bi. Léebal ma. Te léeb bi foog nga reeloo ma, soo ma reeloo doo wàcc live. Ñëwal. Dégguma. No, da ngay jéem, loo mën baax na. Léebal rek, maa ngi nii toog di la xaar, sinon doo wàcc. Ndigal li daal mooy nga léeb.
Bàyyi ma ko. Bàyyi ma ko rek.
Dégguma.
Ma ne bàyyi ma ko rek.
Non, munuma la baal, munuma loolu. Man xol bu bon laa am, yow du may baale.
Bàyyi ma ko, wallaahi man.
Non, loo mën defal, di nga def de. Barke Sëriñ Béthio Fall, yow yaay kiy def yow. Léebal.
Baal ma ko rek si barke Sëriñ Béthio Fall.
Yow sëñ Béthio Fall di dulkat. Nga naan ma sëñ Béthio Fall, torox nga sa vie lax ci suuf. Fat Sow, yow am na yaay yu bon, am na yaay yu sew, am na yaay yu naafeq, am na yaay yu torox, am na yaay yuy bañ seen doom. Loolu dafa am.
+221.
Faaw ngeen nangu ko, bu leen ko bañ.
Sama sëriñ, maa ngi lay ziar lu bari. En fait, man dama bëggoon conseil sëriñ bi, parce que dama nekk ak sama benn copain, mais dama ko bëgg, Yàlla moo def loolu, je l'aime tellement, mais problème mooy que ni moom tout le temps daf may wax bëgg na nekk ak man, mais bëgg na ma takk comme jabar, mais takk suuf la ma mën a def, parce que moom dafa marié déjà te signé wul monogamie aussi. Mais sans problème mooy que ni est-ce que man war naa nangu loolu? Parce que xaw ma lan moo tax mu bañ takk fësal ko, mais moom tout le temps takk suuf rek la may wax. Léegi ma bëggoon si conseil, xam nan laa war a mën a def ak moom. Merci.
Ni ngay def, c'est simple. Takki suuf ak takki kaw amut. Ni mu ko bëggee moo ko arrangé. Bu la arrangé, doxal leen. Sinon yéen a ngi ci, xam nga ne yaa ngi ci, mu ngi ci, te nga dem sëy mu dagan. Takki suufu, takki kaw, jabar jabar la rek. Waaw, takk moom takk la, bu suuf ak bu kaw amut. Moom moo signé woon, mu dem ba xolam signé ak yow, suturaal ko, ngeen ànd ci mu neex, am seen doom, na la toppatoo rek tabul perte. Waaye takki suuf ak takki kaw loolu amul. Man maa ngi nii, parewuma takk jabar, mais bëgg naa doom. Doom moom bëgg naa ko moom, fu ma ko mën a amee damay jël, mais takk parewuma, je suis pas prêt psychologiquement, sentimentalement.
+220.
Mais bëgg naa doom. Loolu la rek. Takki suuf ak takki kaw, bu amee seede nga nangu, mu nangu, mu can la, jabar nga. Waaye nag fam signé woon, bu fësee ñu yóbbu ko tribunal, tëj sa jëkkër kaso, bëggoo loolu, kon def leen ko ci ni mu ko arrangé, mu jeex. Maa ngi doon wax ci liggéey jigéen. Dama bëgg ngeen xam ne jigéen ñi ngeen foog ne ay waya waya leen. Jigéen bi gën a garaaw nag mooy ku sanguwut, takkut, naanut. Kooku liggéey ko moo gën a jafe. Te Yàlla bindul jigéen ñi rek sànni leen noonu de. Taat yi baax nii rek nga jàpp di xaatima ka wir da foog ne day ñëw. Du demee noonu de. Dinga ci gis jongama bu rafet, takkul, naanul, demul sëriñ, waaye mu ngeeg rab boo xam ne boo duggee ci 18 am. La ilaha illallah. Tama dina la ëppi buum. Tama moo lay ëppi buum. Jigéen ñi gis leen leen nii ci TikTok bi ñuy aj seen ween yeeg fecc, nga foog ne ni Yàlla bindul benn doomu aadama sànni la ci àdduna bi noonu rek. Yàlla bindul doomu aadama sànni la noonu de. Moytu leen jigéen ñi. Moytu leen leen bu baax a baax a baax a baax. Su ngeen ko defee, dégg jàmm. Bu ngeen ko deful nag, yéen a xam. Kaay leen ma wax leen liggéey jigéen lu tax yombul. Non, non, non. Su ma ko waxee, yéen góor ñi doomaraam ngeen, imbécile ngeen. Da ngeen fay xam seen point yi, jaar leen fa. Yéen ay doomaraam ngeen. Waaye daal bëgg naa ngeen xam ne liggéey jigéen baaxul, wóorul. Te li muy yàq moo ëpp li muy defar. Gis nga, liggéey jigéen du mës a tax mu nopp la ci àddina. Impossible. Jigéen boo ko liggéey ba mu jàpp, dala dul mën a wax déedéet, mais xol bi doo ci yegg. Possible. Mais nag mën nga koo liggéey ba soo ko ne dama lay takk, mu ne la waaw. Mën nga koo liggéeye, liggéey, liggéey, liggéey ba boo ko ne kaay mu ñëw, boo ko ne tëddal mu tëdd. Yow dof nga am, mais du nit ki. Day ñëw te bëggut a ñëw. Dalay namm ba nga teew, du la bëgg a gis. Maanaam liggéey jigéen, xam nga mooy lan? Nga fekk jigéen taxaw, nga jël handcuff, takk loxo mi, takk tànk mi, écarté ko, di def lu la neex. Loolooy liggéey jigéen. Lii mooy liggéey.
Lépp loo bëgg dina ko def. Dina ci ànd ak yow. Mais on faut moom bëggu la. Bëggut la. Moom xam na ne bëggut la. Yenn saay nag liggéey bett la. Góor patam patamee la, dans 2 semaines ñu takk la. Sa fit bi na rës, doo xam lu xew. Bés boo duggee ci sëy bi rek xam ne mosoo bëgg. Liggéey objectif la. Tey mën nga jàpp jigéen, dugal ko fu nekk pour takk ko. Boo ko takkee, liggéey bi yàqu na. Boo koy takk, liggéey ba yàqu. Amul demal maa ngi ñëw.
Comment tu vas? Dama amoon benn question. Namm naa la nag, entre parenthèses, gën nañ déggante. Est-ce que liggéey sa jëkkër dafa xaraam? En plus de ça, est-ce que dañuy wax ñu ne que soo ko liggéeyee, soo ëmbee ba wasin, liggéey bi day toj, dëgg la?
Àdduna bi daal, ni ma ko gisee nii, kenn ku nekk ak sa problème. Àdduna bi ni ma ko gisee, ku ne ak sa problème. Kii mu ne ndax liggéey sa jabar sa jëkkër dagan na? Waaw, dagan na. Mu ne ñu ne boo ko liggéeyee, boo amee doom mu yàqu. Loolu c'est pas vrai.